Tubaarkàlla. Ah, c'est la première fois ma gis ko nag. Xam naa ne nag mi ngi koy def, mais man ak moom ñu tase ci plateau mu def ndaanaan nii. Tubaarkàlla.
Non, fi taalibe la rek.
Nii tubaarkàlla.
Taalibe la quoi.
Feelu nga Birahim. Birahim Ahmed Touré. Ñu tàmbale ko Tribune, Yacine, ak décision yi nga xam ne Sénégal lott na ci lool sax, daanaka jafe-jafe gi mu ci amee ci applicabilité bi, zéro effet. Tey loolu la Tribune xëyee ci terrain bi, mu doon ay décision nga xam ne suñu kilifa yi dañ koy jël. Bokk na ci loyer bi, décision yi ci jël yëpp, Yacine, amul effet. Loolu la Sénégalais yi di yëg jamono ji. Bokk na ci itam njëgu dund gi, dara soppeekuwul. Décision wala dogal yi ñu ci jël yëpp amul benn effet. Noonu itam lu jëm ci wàllug plaque yi nga xamante ni nii njëg li waxoon na ne dafa yokk, loolu itam amul benn effet ci li nga xam te moo di dogal yi ci kilifa yi jëloon. Kon nag dogal yi moom, ni ko Mamadou Fofana waxee léegi, faw kilifa yi seeni kaddu ñu di ko jëfee, kaddu yooyu nga xamante ne ni dina arranger lool askanu Sénégal ci soulager leen ci seeni ay jafe-jafe. Tribune également dikkaat na, Yacine, ci yàq gi ñu yàq panneau publicitaire yi. Ni ma ko waxee woon, DSCOS moo fay jaar, moom du yëkkati. C'est-à-dire interdiction bu amee, moom du yëkkati ay panneau jàmbur jébbalaat leen ko, mais da koy yàq. Ndaraan nga daal day ñëw rek daal di ndiiraan lépp rek.
Muy seen muy ñaxtu noonu Clédor Gueye.
Clédor la, Clédor démb dafa kii de moom Clédor démb Clédor.
Clédor chéri.
Ñu ngi nuyu yaay tuuti bu baax.
Préciser chéri yaay tuuti.
Ak chéri keneen ki.
Ak Ah, deux galons la.
Ak chéri keneen
Kon yaay tuuti kon kii la.
Clédor Gueye di rakk Bougane Gueye.
Notre Clédor Ah, deux galons la.
Ah, kon Clédor deux galons.
Man ak moom ñoo bokk équipe. Moom ñoo bokk équipe ak Hadj Mansour.
Clédor, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Clédor démb dikkaat na ci ak Thiam mi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk lu jëm ci association régie publicitaire yi. Wax nañu daal lu toll ci 500 ci ay millions ci ay pertes lañ ci nemmeeku, ay ak lu toll ci 10,000 ci ay emploi yi nga xam ne dañu ko menacé, mu doon lu nga xamante ne nii wala sax ay emploi ñu menacé, maanaam yu fas yéene nax saay ndax yàqu-yàqu yu ñu subir ci yàqu yooyee jëm ci panneau publicitaire yi. Dañuy ñëw ci Vox Populi, troisième mandat ba léegi coow li mi ngi ne xus jaww ma nga ca desow xambin, amagul réponse, on maintient le flou. Le président Macky Sall relancé na waat polémique bi. Xam naa à un moment donné moom dina tranché ndax Sénégalais yëpp ñuy xaar ndax wii niiw nii wii niiw non. Amul Hadj Mansour, amul loolu daal, amuñu ci dara lu leer daal. Mi ngi noonu, nii wii nii non, président de la République. Kon xam naa ne war nga noo gindi moom ginnaaw ba mu maintenir le flou ba léegi ci ñetteelu mandat. Khalifa Ababacar Sall ci Vox Populi, xibaar bi dikkaat na ci, nee na incha Allah candidat lay doon ci atum 2024. Loolu nag xibaar la, mi ngi noonu. Waaw, Khalifa Sall.
War na wax fu mu ko teg de.
Ah, Khalifa Sall nag moom xëy na moom moo ñu ëpp information.
Loolu rek la wax de. Je serai candidat.
Waaw, loolu rek la wax.
Peut-être amnistie wala
En 2024 peut-être amnistie wala fu muy jaar daal dinañu jaaxal.
Parce que koo xam ne élection 2019 dañ la ne mënoo nekk candidat.
Waaw.
Nekkoo candidat.
Waaw.
Léegi ñun lan moo ñu wan ne mën na nekk candidat en 2024 et puis fan la ko teg? Parce que apparemment journaliste bi pousse ko pour mu wax ko. Ci yan charte la teg na ne moom day nekk.
Waroon na faa yegg nag. Lu ci am solo la, loolu am na solo. Y'en a marre bëggoon a amal doxu ñaxtu ni ki tey ngir ñaawlu sunu justice bi, ŋàbbin wi nga xamante ni ŋàbbee nañu ko tey nag lañu ko namoon a amal, waaye Birame ni mu ko leeralee ni ki sànq, ñoom nag ak médiation am na ci ak jàmmi réew mi ci ñu fexe daal bàyyi lépp luy soxal manifestation ñu naroon a def ndax dañ leen ko tere woon. Khalifa Ababacar Sall présidentielle 2024, Walf Quotidien dikkaat na ci moom itam ak rapport am ak Karim Wade, amnistie yi ni mel. Khalifa bàyyiwul dara, dikkaat na bu baax a baax ci mbir moomee. Forum parfum de confrontation en l'air, manifestation Y'en a marre, heureusement daan nañu koy bàyyi. Conférence de presse la ñuy amal ci xibaar ni ki tey ci suba, xëy na daañu wax ana lan moo tax ñu bàyyi boobu lekk manifestation gi ñu namoon a amal. Xëy na may médiation gën a waxoon ni ki sànq waral na ko. Kon Sud Quotidien itam dikkaat na ci bu baax a baax ci seen manifestation bi ne mal ak Khalifa Ababacar Sall bi ne dina doonaat candidat ca atum 2024. Le Soleil yéene kaay xëtam bu njëkk, Yacine, dikkaat na ci bu baax a baax Kristalina Georgieva ak di directrice générale bu FMI. Moom daal nee na: "Je viens saluer le leadership dont a fait preuve Macky Sall." Macky Sall daal ak leadership am kenn naatable ko, Mamadou Fofana, ci Afrique waaye itam ci àdduna bi yëpp. Donc loolu moom xam naa ne waa FMI ñoom ñoo ko wax. L'Observateur ñu dikkaat ci électricité bi ak centrale bu Sendou.
Le New Deal la ko tuddee, ay révélation jëm ci accord fonds Barak ngir rek mën a échapper justice internationale. Mi ngi noonu, dikkaat na ci itam ci mbirum Khalifa Sall. Mamadou Fofana, ak laaj bu am solo bi nga samp sànq, fan lay jaar wala ban yoon lay jaar ngir mën a doon candidat atum 2024? Ndax dañ ko, ndax daa for ci wéwu bëy ba xam ndax dañ koy réhabilité am déet, am na silaam déet. Hadj Mansour, kooku moom ñun itam xamuñu ci dara. Yaakaar naa ne war nañ koo leer.
Dina doon candidat moom.
Dina doon candidat de.
Ah, ñi ko bëgg a xañ fu ñu ko teg.
Ah waaw.
Foofu la koy teg moom, mën a doon candidat.
Wax dëgg Yàlla, war na mën a doon candidat de.
Dina doon candidat.
Non, war na, loolu mooy yoon, dafa war a nekk candidat.
Waaye carte gi dina jaxasoo de. Sonko fu ñu koy teg moom booba 2024 te ñoo bokk seen yeewi gi?
Candidat rek.
Non, ñoom ñëpp candidat nañuy doon.
Ah, ñoom ñëpp candidat. Parce que ànd bi ci local bi bokkul ak ànd ba ca présidentiel.
Non, non, non.
Waaw, loolu na
Ñoom kay législative yi nañu wax léegi kii, après présidentielle yi ñu xool nu ñuy def, mais présidentielle yi ku nekk da ngay nekk candidat.
Mais jàpp ngeen ne mën nañu ànd?
Xam nga Benno Bokk Yaakaar bokk na ci coalition yi gën a gudd fan.
Waaw, dëgg la de.
Moo CAP 21 bu ndam si Yàlla sa Iba Der Thiam.
Dëgg la de.
Mais li ko sabab mooy dañu bootu ci kaw pouvoir rek.
Ah, moo tax mu neex.
Pouvoir bee ko téye, waaw.
Gagner ensemble.
Jox leen muraake rek.
Gagner ensemble, gouverner ensemble. Mi ngi nii, local 2022 dikkaat na Yacine critique ci xëtam bu njëkk. Ñu ngi tàmbali nag campagne électorale bi. CFA à malmener, électeur à duper, achat de conscience yi. Ba xam sénégalais yi daañu leen jënd ci wàllu koppar ngir échéance yu ñu jëm, jox la koppar nga votel diw. Loolu da yàgg na fi moom, xam nga nag bii daañu.
Est-ce que loolu tàmbali wuñ ko ba pare sax?
Ah.
Mais loolu sénégalais yeewu nañ ci léegi de.
nga yaakaar Yeewu nañ.
Ku leen jox sa xaalis, dinañ Ku ñu bëgg a votel dem votel.
Dañ koy lekk dem votel. Loolu wóor na.
Ah, mais ku ko def tamit, c'est ça n'engage que toi.
Man de Mamadou Fofana, li ma jaaxal mooy mode scrutin bi, loolu tamit war nañ cee débat de, bii changé. Suffrage direct.
Oui.
Waaw.
Léegi amatul jënd ay conseils municipaux, léegi askan bi direct.
Mais dafa baax. Très bien.
Booba baax.
Mais Mais xaaj, kon élection yi yuuxu dina jëf fuñ ko foogee.
Boobu baax.
Non, yuux dina fu ñu ko foogewul, loolu ngay wax.
Xaaj Mansour mooy xaritu maire yi nekk ci gox xaar neen dañ faa yàgg ci seeni gox.
Non, non, dañoo yàgg.
Non, dëgg la, ay Omar Sarr yi ay 26.
Am na maire yoo xam ne dañu yàq seen diwaan golo, yàq ko ci toolu suuna bu ñor.
Déedéet kay.
Non, je te promets.
Ñoom am na nu mandat ba am bonus.
Maire yoo xam ne.
Ah, c'est am na ñi toog nañu seen mandat ba am bonus.
Ci maire yi ngay gis benn terrain, ñu jaay ko 10 nit. Te ñi koy jaay ñëpp ñu ngi ci biir maire bi. Maire protégé ko.
Ah, loolu de doy na waar.
Protégé sàcc.
Loolu de moom Yacine, l'évidence ci xëtam bu njëkk dikkaat na ci renouvellement licence de pêche. Alioune Ndoye moom daanaka duut nañ ko baaraam ak tuuma ni ki démb ci Assemblée nationale. Député yi interpellé nañu ko bu baax a baax ak jafe-jafe yi nga xam ne dund nañu ko fan yi jëm ci accord de pêche ak nappkat yi nga xam ne am nañu jafe-jafe ci Guinée Bissau. Manifestation interdite par le préfet, FRAPP ak Y'en a marre bu yoboo ñu xam ne boobu leeg doxu ñaxtu duñ ko mën a amal ndax itam dañ leen ko tere, waaye terewul ni ki tey daañu amal seenu ko ndaje way tasur xibaar yi ngir dikkaat bu baax a baax ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu daal di tàbbi jëm ci justice bu doxalin wu ñaaw wu ñu nemmeeku teew jaral leen woon ñu dem ci boobu lekk grève. Direct News ñëw ci conquête à la ville de Dakar, Diouf Sarr sent-il la présence de Benno à ses côtés? Une très bonne question, Birame. Kooku moom xam naa dama la ciy interpellé, fekkee am nga ci xalaat. Xam nga lii ñu ngi ko doon ruumandaat ba xam Diouf Sarr am na consensus autour de Benno pour diriger la ville de Dakar. Am na ñoo xam te ni sant nee nañ sentir nañu daal benn implication Benno Bokk Yaakaar ci autour de Diouf Sarr. Dafa mel dafa wéet daal par rapport ak Yewwi mu ne xuus moom làqul dara ci Barthélémy Dias.
Diouf Sarr Diouf Sarr la ñu wone wala moom la ñu wax tey waa Direct News. Mais je le disais temps yële passé, mbir mi du question Benno de. APR ba ci investiture yi dafa wane ni xale laa woon, màgg naa léegi, néeg bi dama bëgg bokkutuma, bëggatuma ko bokk ak kenn. Wala ku ma ko bokkal tamit man maa lay jiitu. APR parti bi président Macky Sall jiite. Ñoom ñoo bëgg daanaka phagocyté yeneen parti politique yëpp. Ana parti socialiste ci yenn koñ yi nga yenn gox yi nga xamee ni ñoom ñoo fa nekkoon, taxaw fa dëgër fa. Ana AFP également. Tey waa APR ñu ngi xeex ba ci ay liste parallèle ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen seen i yeneen i partenaires yu bokk biir Benno Bokk Yaakaar. Bu Dakar la ñu wax nii rek, waaye c'est valable pratiquement dans toutes les zones du Sénégal. Fi nga xamee ne yeneen i parti ñu ngi fa woon taxaw fa. Tey Mbour mënoo ko wax te tuddoo parti socialiste, te teewul waa APR ngi fa di ko xëccoog ñoom. Kaolack mënoo ko wax te tuddoo fa AFP, te teewul waa APR ñu ngi fa taxaw di xëccoog ñoom. C'est-à-dire que dañoo bokk benn coalition.
Mais dañoo dem ba ku ci nekk bëgg, surtout APR, wane ni ñoom ñoo war a majoritaire ci biir coalition bi. Donc c'est pas seulement valable pour Dakar.
Et puis bul fàtte ni am na ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar ñoo xam ni dañuy représenter yeneen candidat yu bokkul ak Abdoulaye Diouf Sarr.
Tout à fait.
Et loolu mooy seen métier, parce que occasion la pour ñu dóor. Parce que dañuy soutenir ay listes yoo xam ne wóor na leen ni amuñu benn base politique. Ñu taw leen xaalis bu bëree bëri. Ci lu leer laa lay wax ni. Ñu gëmloo ay nit yoo xam ne amuñu benn base politique wala di firndeel foo xam fa la ñu dëkk. Moo tax ci biir coalition bi kaay wala de gars yi dañuy fural ni rek, mais ci biir Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp Abdoulaye Diouf Sarr lañ ëpp doole.
Moo leen ëpp doole.
Ah, fuuf ci biir Benno Bokk Yaakaar. Gis ñëpp dañuy dóor rek.
Moo tax tànneef ba mu amul werante le président Macky
Mohamed nuurul ba xool circuit ci biir ñi xëccoo ñëpp amuñu kenn, amuñu kenn biir Dakar. Benno Bokk Yaakaar moo tax may wax nag quoi.
Waaw, Benno
Mais ñi koy jéem a opposé wu amuñu benn base. Daayira sax amuñu ko biir Dakar.
Mi ngi noonu. Kon mbokk, tànneef baa ngi noonu. Kon ñi nga xam te ñoo di waa di COJER ak yeneen ci ay kuréel yi nga xam ne dañoo bokk ci APR, ñoom ñëpp itam def nañu seen choix ci choix président de la République muy Abdoulaye Diouf Sarr ci fi nga xamante ni nii moo di bu Dakar. Alors Yacine, 8 heures jot na te xam naa dañuy dem ci xibaar yi, ma bàyyi leen ak Odia. Lii nag moom bëgg naa yéen ñëpp ngeen joxe ci seen xalaat, ndax ku de gël la, ku de gël la Yacine, ndax presse internationale bi souvent dañ leen di dut ba dañuy dut baaraam tuuma président de la République ne lu mu bëgg a wax rek te mu am solo lool, moo xam dogalu ko muy jël ci réew mi wala li mu bëgg a yóbbu Sénégal ci at yi ñëw, foofu la koy waxee. Gis nga Odia ni mu ko daal di nataale nii, presse nationale baa ngi nii mer lool sax. Bamba Kassé gis nga ak jaaxle. Kii nag moom xanaa ñu jox ko xaaj, kii niroon naag Fatou Abdou de.
Non, léegi est-ce que du micro?
Baba Diaw. Awa Diom Ndiaye wal Fajri.
Mais ni moom la de.
Mais yéen kay am ngeen date, journaliste Sénégal kay am nañ date moom.
Waaw, mooy 31 décembre.
Boobu kay journaliste yi moomuñu ko.
Ah.
Nation bee ko moom.
31 décembre moom non, dafa bëgg a wax ne foofu rek mooy occasion.